Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Cher na mu benn buur bu ñu war a jaamu bu du moom. Noo ngi baalu àq ñépp te di leen baal àq, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñépp. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci azaka ak importance bi mu am ci jullit yi nga xam ne ñoom la Yàlla jox alal ñu war ko génne, te ñu toll ci waxtoom muy waxtu génne azaka. Ñu nekk ci weeru muharram, nga xam ne li ko teddee sax bariwut. Kon bokk yi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk alal ñu war a génne azaka, kon ku ci génneegul sa azaka na nga ko génne. Ku génne ba pare na nga ñaan Yàlla suñu borom yàgg la ko jox nga mën koo génne. Suñu borom moo bindi doomu aadama yi, wuutale leen, yëkkati ñii, suufeel ñii, jox ñii, xañ ñii, ñii am daraja, ñii ñàkk daraja, bind ñii ci melokaan wi, bind ñii ci melokaan wi, bind ñii ci jukka ji, bind ñii ci jukka ji, wërsëgal ñii, xañ ñii wërsëg. Loolu mbiri Yàlla du mbiri doomu aadama. Doomu aadama bu xam loolu nag da ngay nangu dogalu suñu boroom subhanahu wa taala, xam ne Yàlla moo séddale noonu ay mbindeefam bi mu leen bindee. Moo tax suñu boroom wax ne man Yàlla, maanaam wallahu faddala baadukum ala baadin fi rizq. Yàlla nee na man maa gënale ci seen biir ci wërsëg bi ma def ci seen biir, man maa Yàlla maa ci def nga neen, maa jox ñii xañ ñii, jox ñii lu bari, jox ñii lu tuuti, xañ ñii amuñu dara. Loolu mbiri suñu borom la, du mbirum doomu aadama. Moo tax suñu borom wax ne bépp alal, képp koo xam ne am nga alal, sa alal jooju àq ki ñàkk mi ngi ci. Bépp koo xam ne am nga alal, sa alal jooju àq ki ñàkk mi ngi ci. Moo waral asaka ponk lislaam yi juróomi ponk la. Asaka nag benn ponk la ci ponk lislaam yi, mooy ñetteelu ponk lislaam bi nga xam ne suñu borom tudd na ko ci maanaam ponk lislaam. Mu li nga xam ne yonent bi sax boobu laa bëgg a wax, jàngal na ko ci ponk lislaam. Waaye importance bi asaka am, bokk yi, buñ delloo ci alquran danañ ci fekk aay yu bari, lu ëpp 50 aaya da nga ko ci fekk yoo xam ne dañ ci lënkale baatub julli ak asaka. Ni julli amee importance, kon noonu la asaka amee importance. Te bu ngeen demee ci alquran ci barab yu wuutee rek dangeen ko ci fekk. Ma waral ki ñàkk, ki Yàlla xañ, nga xam ne amut ak xam la joo xam ne ki am da ko war a jox, ndax Yàlla ci boppam moo ñu bind, wërsëg ñu suñu teey ba noppi séddale suñu wërsëg, digal nag ñi am na ni génne si àq ñi amul ci seen alal ngir jox leen ko. Waaye loolu dana taxit ñi am seen alal jooju suñu borom laabal ko, ndax ay millions moom wala ay milliards léeg-léeg nga dégg ko dajale lépp ca lépp lew du mën a amu de, waaye yombut. Lépp lew nga xam ne dara yi njuuj njaaj nekku ci, ñàkk wax dëgg nekku ci, ak nger nekku ci, dégg nga, ak trian nekku ci, lépp lew du ma ne amut waaye yombut laay wax. Kon ku Yàlla dogal nag loola nga am ko, nga génn ca ak ña amut jox leen ko, loola bokk na ci li muy njëkk a def mooy laabal alal ja. Loolu day laabal alal ja ba noppit dana tax ak nay du nekk ci yow. Ñaari nay ñoo am, nay gu diggi doomu ak nay gu ëpp. As soxu mooy nay gu ëpp. Nit dana nay nay goo xam ne day naye nay ban xam ne kii daal dafa nay ba wi ñaaru. Léeg-léeg ñu ne kii dafa nay ba du lekk, wala dafa nay ba siiree dund ci alal ji. Nay googu baaxul. Nit lu mu am alal alal bu mu nayee lekk ci li ma moom kay, ginnaaw yow nay nga kay fexeel sa biir daal ciy dund. Kooku mooy nay gu ëpp. Naye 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 nay ba ti ba alal yow maanaam attanoo ci lekk ci yëkkati sax lekk ci. Bu dee buxlu nag mooy nay gu yem rek. Moom nay nga waaye nooyoo ci sa bopp, nooyoo ci sa njaboot, nooyoo nangam. Waaye nay gu ëpp gi nag mooy nay ci sa bopp, nay ci sa njaboot, nay ci doomu aadama yi. Kooku moo tudd baatub sow. Kooku loolu moo tax nit ñi ñi war a génne asaka di war a jox nit ñi seen asaka. Moo tax suñu borom wax na ci alxuraan mi ngi tëkku ñi nga xam ne Yàlla daf leen a jox alal ba noppi te duñ génne asaka. Ca ñàkk a génne asaka ci alal day tax barkeb alal dem. Loo bari bari la alal nga bañ a génne asaka, barkeb alal moom nekkatu fa. Kon loolu tamit ñu bàyyi ci xel. Moo tax suñu borom wax na ci alxuraan gaa yi nga xam ne Yàlla dañ la jox xaalis wala wurus.
Ca duñ ko dugal fi sabilillah, wala yunfiquuna fi sabilillah. Ñooñee kat bu ëllëgee mbégte mi leen Yàlla jox mooy al asabul alim, fa bathirhum bi adabin alim. Ñooñee tamit nan fàttaliku bis ba nga xam ne su ëllëgee Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dana jël seen alal jooju lay jël, muy wurus boobu wala xaalis ci wala lu ma doon, tabbal ko ci sawar, taal leen ca, taal ci seeni xar kanam, seeni wet, seeni gannaaw, fa tukwaa bihaa jibaabuhum wa junubuhum. Su ne Yàlla lii nag, Yàlla na leen lii mooy alal ji ngeen naroon ci biir ci àdduna ca bañoon ca génn asaka. Bokk yi, kon loolu mat a xer la. Hada ma kanastum li anfusikum fa duuqu ma kuntum taknizuna. Lii mooy li ngeen doon, li ngeen dencoon ba nay ji. Suñ demee ba metti sawara woowu dal, Yàlla daal leen di beesalaat, tàbbalaat ci biir sawara muy fërfëri. Kon ku Yàlla jox alal, bokk yi, alal ji bu ko denc, ndax damay wax ne loo bari le bari le, Yonent bi sax sam ne woon alal ji ñetti nga ci am: li nga lekk mu jeex, li nga joxe ngir Yàlla mu nekk la, li nga sol mu ràpp. Ca kenn faatoogul nag ñu jël alal ji boole soow, dañuy miraas rek, doom yooyu xëccoo wala ñuy werante. Ca ñoom ñoo ñee lan donn ca alal ji, bu ñu ca defee lu ñaaw mu fekk la ca bàmmeel ba, bu ñu ca defee lu rafet mu fekk la ca bàmmeel ba. Kon ñi Yàlla dénk alal nañ génne àq ñi amul ci seen alal, cay dimbalante ci seen alal jooju. Ndax kenn ku ci nekk, sëñ bi, boo doon dund, boo yoroon am milliard, daane ko di ci dund 100 at, daanaka boo dee xool dépense 50 000 ca lay yem wala lu ko mat. Ca gis ngeen Yàlla borom subhanahu wa taala moom ala kulli xaalin, at yi nga war a am ci àdduna ak li nga ci war a am ci alal ak li nga ci war a dunde, Yàlla dana la ko jox, Yàlla dana la ko jox. Kon képp kenn ku ñun ci ku ne day loolu Yàlla, ca yaakaar Yàlla, ca gëm Yàlla, ca nekk ci li nga war a nekk rek. Buñ ko defee rek mu nopp. Ñi Yàlla jox it ñu xam ne Yàlla mii gën bind kii xañ ko, bind la jox la, defaloo Yàlla lu tax mu jox la alal ju bari ji. Amaana kee Yàlla joxul dara sax mi ngi defal Yàlla loo tax loo xam ci Yàlla joxlu ko. Su boobaa xamal ne kee am na ci àqam, nga génn àq jooju nga jox ko. Bokk yi, kon loolu ñu bàyyi ci xel baax. Bokk na ci njariñ li ci am nag ak importance bi mu am mooy day dellu ci benn benn yi société bi ak mbooloom société bi ci maana ak ci maddiya. Njariñ yi nga xam ne nag moo nekk ci benn benn société bi mooy bi ci njëkk mooy day laabal ñi koy génne ci nay, comme noonu ma waxee nay googu. Waaye tamit day taxit nit ñi bëgg la, day taxit nga amuk tab, day taxit ngay jox ñeneen. Ca kiy joxe moom nit ñi dañ koy bëgg. Daanaka kër goo dem mu fekk fa mbooloo ma ñuy bari, laajal ka fa nekk lu muy def. Ñoo la sa waay de par 10 000, par 5000 lay joxe, day bari mbooloo. Kuy joxe moom da ngay bari mbooloo. Ca nag it wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu. Yàlla ne lu ngeen joxe ma wutal. Loo nay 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 joxe rek Yàlla moom, loo Yàlla moom, Yàlla moo gën a baax ñëpp ci kaw suuf, Yàlla moo gën a tabe ñëpp ci kaw suuf. Gis nga suñu borom soxorul de, nit ñee soxor. Yàlla nayu, nit ñee nay. Kon na ñuy joxe rek ci Yàlla tax. Lu waay joxe rek joxe ko ci Yàlla tax. Loo joxe ci Yàlla tax suñu borom wutal loola. Moo tax lu la laaj ci diine ci lislaam nga am ko, loo ca mën def ko, loo ca mën a def ko. Asaka ji mi day dolli barke, day tax alal ji di gën a laab. Ca dana ko aar ba jalgateeg sàcc yeeg triangle yu mel noonu du ci am. Bu dee ci mujtama bi nag, muy société bi tamit kazalika, mooy bëggante, takaaful, taawun, bëggante, maanaam dimbalante, dégg nga, soppante, wóolante, yooyu yëpp joxe asaka bi da koy dox alal birri wa taqwa. Beneen bi ci des mooy day taxit njaboot gi nga xam ne ñoom nga njaboote. Xanaa xamoo képp ku njaboot ak njaboot dàq joxe ca njaboot ga, yow la njaboot ga gën a bëgg, ndax dañuy xam ne yow mii kat yaa ngi la ñuy defal. Waaye ku naan man su ma amoon dara danaa def nangam naam, ca li la Yàlla jox nanguwoo ca joxe, yow noo koy joxe, nooy defee? Kon da ngay tàmbalee ci li nga am, junni bi nga am ci ngay tàmbalee di joxe, di dimbalee ba am loo génne asaka nga génne asaka. Léeg-léeg nga dégg ko ne man de bu ma amoon lu ma di génne asaka danaa génne asaka. Gaa yi danoon nay denc seen alal yi duñ génne asaka. Moom am na junni, am na junni, nit dikk na soxla téeméer, nangu ko caa dimbale téeméer. Kooku ndax bu amoon asaka dana génne asaka? Kon foofu bokk yi ñu bàyyi ci xel. Bokk yi, kon alal yi ñu war a génne asaka ci tënk ñeent la. Ñeenti xeet yi ci lañu war a génne asaka. Bu njëkk bi mooy lu mel ne xaalis, wurus. Mooy xaalis nag bu ñu ko waxee waraxa yépp a ngi ci, moo xam or, moo xam CFA la, dollar la, dégg nga, ab buye la, warax yépp benn bu ci ne sa nisaab. Nisaab ku ci am nisaab rek nga génn ca asaka. Kon bi ci njëkk mooy loolu. Beneen ba ca topp mooy Suñu war cee génn asaka mooy marchandise, kii commerce, marchandise mi muy jënd di commerce, saa yu demee ba waxtu jot, donte yorut benn dërëm, na calcul marchandise mépp, bu matee nisaab mu génn ci asaka. Beneen bi ci des mooy xar, nag, giléem, dañ ciy génne asaka. Soo amee ay xar ak i bëy ñu mat 40, mën nga caa génne asaka. Su fekkee ne juróomi giléem la am nga ko, fa lay tàmbalee. Kon yooyu ci lañ ci génne asaka. Yonent bi sax sam nee na woon nag ki am xar ak ay ak jur génnewu ci asaka, bu yowmal xiyaamat akbar dañuy xool jur yëpp ba ca gën a rëy, defal ko béjjën yu rëy rëy rëy, ñu jël a dañ rek, ñu jël a dañ rek. Kon nan bàyyi xel ci ak jur ku ko am rek na nga ci jéem a génn ak génn asaka saa yu matee loolu ma la wax. Beneen bi ci des mooy li ñuy bay, moo xam pepp la, moo xam gerte la, moo xam xeeti yeneen yi la. Bu dee ci wàllu luujum ak yu mel noonu, ci masi imam Malik moom dañ ne kenn du ci génne asaka, mais am na ñoo xam ne dañ génne asaka. Waaye bu dee ci maanaam pepp ak sëbëg yu mel noonu nga xam ne benn bu ne am nan yoo xam ne dañ ne bu dee ci wàllu sëbëg, pepp ak yu mel noonu, xam su taw sax juróom yi bëri googu ak lu ko romb, da nga ci war a génne asaka. Waaye bu dee ci wàllu mbay moom, wa aatu xaqahu yawma hasaadihi, bu dee da ngaa góob ca sansa ngay génne asaka ji, bu dee da ngaa déqi ca sansa ngay génne asaka ji, yooyu moom da nga koy génne ci asaka ji, génn kuy mel noonu. Kon ñi nga xam ne ay baykat lañu, nan bàyyi xel mbay mi ni bay, saa yu waxtu génn jotee ñu génn ci asaka. Ñi nga xam ne nag bokk yi ñoom la ñuy jox asaka, mooy li ni mujjantale xutba bi, mooy aaya bi suñu borom wax ci suratul Tawba, muy juróom-ñaar ñooñu. Mooy bi ci njëkk mooy faqir. Faqir nag mooy ki am ndékki te amul añ, ki am añ te amul reer. Yaakaar naa kon Sénégal ay faqir a fi ëpp. Faqir moom mooy ki nga xam ne lu am doyu, kooku des koy jox asaka, kooku des koy jox asaka. Miskin nag mooy ku ñàkk ba yelwaan, kooku des koy jox asaka. Koo xam ne dafay doog a dugg ci lislaam, ñu bëgg ab xolam min lislaam, ñuy génne asaka, dañ koy jox asaka. Dégg nga, ab jaam buñ jàpp ñu bëgg ñu goreel ko ci biir lislaam, dañ koy jox asaka. Bor mi bor, ku bari bor te munta fay bor ya ca buñ xoolee nag bor ya nag, gaa yi waxuñu nga dem trian sàcc def yëpp ba bor yi bari ñu génne asaka nag, déedéet. Bor yi bor yoo xam ne maanaam lu mu dundee ak ñàkk moo tax mu ko doon leb ba bor yi wër ko amatul lu mu ko fayee, ñuy génne asaka, nañ ko jox asaka jëm mu dem fayi borom. Kooku des koy jox asaka, ñu fay mu dem fay borom. Ku nekk ci yoonu Yàlla fi sabilillah, wam ne sabil fi sabilillah, jàkka yeeg, jumaa yeeg, daara yeeg, dégg nga, sëriñ daara yeeg, imaam yeeg, ñooñu ñëpp dañ leen di jox ci asaka. Ibnu sabil mooy ku doon tukki, lam doon yor jeex, mu dem ci dëkk ñu joxe asaka munta jàll, man ko jox asaka ja mu daal di continuer. Kon ñooñu ñoom la Yàlla tudd, nañ leen jox asaka. Yàlla na nu Yàlla may alal ju ñuy génne asaka. Yàlla na nu Yàlla may alal ju ñuy génne asaka. Yàlla na nu Yàlla may alal ju ñuy génne asaka. Suñu borom mi nga xam ne mooy joxe, Yàlla na ñu jox ca bu ñu xañ, ca lim ñu joxe ko si néew, Yàlla na Yàlla may xol bu ñu di ko joxe ca di ci dimbali doomu aadama yi. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna al-ittibaa' wa arina al-batila batila warzuqna al-ijtinab wa ma dhalika ala bi aziz. Wa kun mu'isan lana min sharri hasadin ma sharri famin wa sharri ayni Allah wa sharri sihrin wa sharri qalq insi ma jinni wa zawali ya Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin, amin.